Tapha jàmbaar o jàmbaar la, ndaanaan la. La leen Tapha Sène Mbine Sara ndaanaan la.
Combat ke saqna quart de finale o, oxu yegna aca licence um.
Aca Jammeh Ndak Gandiaye ak Franc bu Saas, demi-finale la poids léger. Kon demi-finale poids léger ba tey jeexaguñu. Jammeh Ndak Gandiaye, Franc bu Saas. Waaw, Franc bi ndeysaan. Waaw, daaw final na fi poids léger wala mu jël raw gadu moom Franc. Moussa Diop, Zarko ñëwul fii de, Zarko Mbassi ñëwul. Alias Diène Modou Mbadakhoune. Ñaari demi-finale poids léger yaa ngi noonu. CFA Jaxaw u Diarère, Franc bu Saas, Jammeh Faye Ndak Gandiaye. Waaye combat Cheikh Diagne Jaxaw moo doon quart de finale poids léger. Jammeh Ndak war na ko ndombo. Jammeh Ndak Gandiaye, Franc buddi na ko. Jammeh Ndak, Franc, Jammeh, Franc. Jammeh war na ko ndombo, daf koy buddi door ci suuf wala Jammeh tante waat na ko une deuxième fois mu bañ. Cheikh Diagne Jaxaw daan na Mono Ndos, waaye Jammeh Ndak Gandiaye, Franc, arbitre atte na leen. Cheikh Diagne Jaxaw daan na Salmon Mono Ndos. Waaw, avertissement pour Franc. Jammeh yóotu na ngemb ca ginnaaw, jàpp na. Jammeh Ndak, Franc, Jammeh koy fàq. Jammeh Ndak war na ko ndombo, jeex na, jëleem na Ndak Gandiaye. Jammeh Ndak daan na Franc bu Saas. Waaw, Jammeh Ndak en finale poids léger. Ndeysaan, Jammeh Ndak Gandiaye daan na Franc bu Saas Jaxaw. Waaw, Jammeh taxaw na final poids léger di xaar diggante CFA Jaxaw.